Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne fiir ak vengeance dina yóbbee ni doomu aadama lu nekk. Ubbil yéene kaay bi ca Bambilor ci jëmi boppam, ndaw si li mu defa yéeme te doy waar. Ay waay, kii kay xanaa daa ànd te kum xelam. Moom ci jëmi boppam soode na ki nga xamante ni moo di wujjam wi lekk doom ja. Ñaareel bi jëf-jëf ji lu mel ba nu ko laaje ana lan moo waral sabab nga def li lee, ndax kat des ko ngoy. Waaw, gendarme saa ko laaj de, mu ni waaye yow aawo bii ci jëmi boppam moom moo tas sama kër, moom moo tax mënumaa jubóog sama borom kër, moom ci jëmi boppam moo ma jaxaseeg sama jëkkër. Faatu Faal mi def jëf ji ni mel, moom ndox mu tàng jër la jël ca jamonoy ndékki, da ngay seet lii rek sotti ko wujjam wile ak ki nga xamante ni moo di doomam jilee. Libération yëgle kaay ni ma loo ci xamul de, bébé ba amul sax at te mi ngi ci état bu doy waar, ndax yaram wa wépp a xolleeku. Moo biib ñaareel lu ko dal fiir de du jàmmi borom, dalay sonal. Coow li di sonalaat fan yëpp di Barça ak Barsax gi. Libération yëgle kaay ni ma kaay ñu dem ca Barça, Espagne ci jëmi boppam. Waaw, 220 Sénégalais ci jëmi boppam àgg nanu fa niki samedi gi nu génn. Tribune yëgle kaay ni ma ci ay jafe-jafe la nu yeggee de. Moo fi mu toll nii tembe la dem ak li faatu ak ñi échec boo ko xaymaa day métti de. Yëgle kaay gii di Tribune ni ma 370 migrants ñoo jéemoon a dem Espagne, 220 ya àgg, 150 yépp kenn demu ca. Ma ne seenunu tubaab ya. Ubbil yéene kaay, lampe Espagne kay gisuñu ko, wump na leen. Tribune yëgle kaay ni ma ci 3 fan yi day looloo fa xew. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ni ma cey li xew ci Barsak Barsax gi la. Xanaa xamoo ne am na juróom-ñaari li nit yoo xamante ne ay rescapé lañ, wopp la ñu def ñu jëlee leen ca Maroc, waaye daal 220 yi moom yeggees nañu ca Espagne. Dikkaat fii ci réew mi askan sunu gaal, si du Quotidien yëgle kaay ni ma waaw, xam nga ni li nga xamante ni moom lañ doon jooyee ka laaj naan anamu ak naa amul, moo bu nu ko amul fu nu jëm ci jamonoy màggal gi lee. Yëgle kaay gi ne ma moo ak bari te bari lool te am 8635 tonnes moom la ñu am, ma nga ca port ba. Képp ku yër ñaareelu page si du Quotidien yëgle kaay di nga ko gis. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal, kaay ma wax la, ubbil sama page 5 di nga xam ana naka la ñuy def ba fexe ba soble du manqué ci réew mi la. Lu ci am ba des daal moom soble bu mu jéem a sax a manqué moo ay fan ndongo des ci màggalu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gi di fête des bernde màggal. Waaw, njàngum alxuraan ak xasaayid, bisub sant Yàlla la. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul woote nañ kaay leen sant le ma ci Yàlla. Ñu baree bare nam ma yéeg ci li nga xamante ni moo di waga wi. Waaw, saxaar gi dem fekki ko. Ubbil yéene kaay bés bi le jour ni ma saxaar ga fësee na naa diree ku ba Tuuba. Testé nanu ko de, ay techniciens jóg taxaw daal di alerté ni moo est-ce que mën naa nekk? Waay waay, c'est impossible ñu rendre opérationnel un train boo xamante ni ci 2 weer képp dong anu ko taxawal. Ñoom day jàpp nañu ak ni màggal gi toll wuur de. Ba tey bés bi le jour ay wax de, Malick Ndoye DG CFS ma nga naan mandaté nañ ab auditeur des trains laataa ñu koy autorisé mu daw, xool nañ ko, saytu ko. Samba Ndiaye feelu ko ni ñu waay waay, ma ni saxaar gi dina daw ci jàmm ak salaam, dina dem ci jàmm ak salaam, dikkaat ci jàmm ak salaam, ndax condition yëpp réunir, moo xam condition yi technique yi ak yooyu doomu aadama yi yëpp lañu teg ci axe. Yoor yoor yëgle kaay ni ma léegi nag kaa ñu yooru dem ca ñaay àll ba, ka nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany ma ngay def ay tournéem de, di wax ana lan moo di ay solution ngir rek mbayum réew mi askanu sunu gaal gi ñoŋ. Tribune yëgle kaay jox ko kàddu ga mu naan pour nous sauver sunu mbayum réew mi askanu sunu gaal gi, xam nga lan la ñuy tuwoo? Ab centrale d'achat ak ay coopérative. Dakar Presse yëgle kaay ni ma kaay ñu dem seeti Ousmane Sonko borom xiifal ba. Ubbil yéene kaay gi, est-ce que xam nga ne niki tey jii di 28 ci la am 30 fan weeru Yàlla woo xamante ni moom Ousmane Sonko mi lee moo ngi ci grève de la faim gi, lànk ni du lekk, tax ñi nga xamante ne ñoo ji ay jigal ñaaleem tiit jaaxle. Ubbil yéene kaay bi, ay avocat yéemu nañu, ay xaritam. Ubbil yéene kaay ba ci waa Yewwi Askan Wi ñépp a jaaxle ci moom. Yoor yoor yéene kaay ni ma ak lu mën a xew daal, la sonkorisation de l'espace public en mars fi mu toll ni ma ngay dox de. Moom Ousmane Sonko ci jëmi boppam mi ngi gën di nekk ci xolu askanu sunu gaal ak xeli doomi aadama yi. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma xanaa xamoon waa Pastef teg nañ seen plan B ci élection yi présidentielle 2024 yi lée. Vox Populi yëgle kaay ni ma xam nga Diallo Diop ma ngay théoriser beneenu plan, muy plan B ci ginnaaw Sonko. Ma nga naan leer nanu ni, wóor nanu ni Pastef ci jëmi boppam dina amub candidat, tey lépp luñ ci man dinañ ko def ngir jàppale ko. Ay élection yi présidentielle yi lée am na ci jigéen ju ci nekk de, moom de taxu ko doon mag lool, kooku Anta Babacar Ngom lay wuyoo, ma ngay wone boppam laa la wax. Yëngu na yëngal réew mee ngi koy xàmmee de. Abdoulaye Dieye ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ma nga fay xàllal ana kan la njiitum réew président Macky Sall war a tànn. Naaw ba mu jógee ca ASC dëkk na ndonga ya. Ubbil yéenekaay bi, 150 ndonga la jël xarfal leen. Ubbil yéenekaay bi, def consultation gratuite. Te itam bu yàggul dara dem na siyaare ji Sëriñ Mountakha Mbacké Al Bachir. Moom daal ma ngay xàllal ka nga xamante ni boobaak ni gëni ñoo ngi koy xaar te njiitum réew président Macky Sall tànnagu ko ngir mu daadee jiite Benno Bokk Yaakaar gi lee. Évidence yëgle kaay ne ma ñëpp a jóg wax de. Samba Ndiaye M10 ay argument yu diis la teg ci table ji laa wax. Critique yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal, démocratie gi réew mi askanu sunu gaal gi moom du mas a nësax. Xoolal 1220 république yi ak 80 universitaires yi ak 5 recteurs yi, ñoom ñëpp li ñuy teewu du lenn lu dul démocratie gi réew mi ñoŋ, réew mi yëpp.
Doon xaar final bi nga xamante ni moo dox ci diggante Jaraaf ak Stade de Mbour di final Coupe du Sénégal. Médinois yi de am nañ seen 16e coupe laa la wax. Coupe du Sénégal, waa Jaraaf kay dox nañu ci kaw gaañi. Record yëgle kaay ni ma moom kay Jaraaf dikti na ab loo am ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Stade de Mbour, gagné nañu leen ci 2 bal ci 1. Pape Matar Sarr, Record yëgle kaay ni ma ma ngay wone boppam ca fa mu ne te Tottenham. Iliman Ndiaye ca Marseille ma nga ca danger. Nanu daw ca jàggi ruur ga. Ubbil yéene kaay gi, sunu làmb ni ma Modou Lo Ama Baldé 5 novembre la. Lig nu ko laay ngi ciy dox nu mu ko neexe. Ñaa ngi jàpp seen jëkkër yi nu mu leen neexe ci li nga xamante ni moo di infidélité. L'Observateur yëgle kaay ni ma ndaw si xam nga nu mu def ba ngooy jëkkëram ji. Ndekete yoo saa su absenté rek jëkkër ji day indi ab xale bu jigéen ca kër ga, waaye la ko won du leen lu dul cag-cag bi. C'est déedéet, xale yi jigéen yi de lu ne lanu ci man, ñoom bañuñu ci sax jëlub cag-cag mu di la topp ko xool ak saytu. Gaañu moytu leen sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngeen jëf mbokk yi, xarit yi, jigéen yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew, biti réew ak fu man di doon, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo, daal leen di nuyu, tatagal leen, waaye itam jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, kontaan ci yéen itam ci teewlu gi ak topp gi nga xamante ni yéen a ngi koy topp Thiès Info, di ànd ak Fall Damel saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi. Comme ni ma koy faral di waxee, doole jën ndox la, waaye man de yéen leer na leen ni sama doole yéen la. Kon nag kontaane naa leen bu baax a baax, jox naa leen seen wàccuwaay. Waaye yéen nag gaañi nag, wuy leen ma nag, ne leen nag àndandoo nag wax nag ci lii. Ah, bàjjan xujal lii nag dinañ ci wax nag. Moom nee na wujj wee ko jaxaseeg jëkkëram, moo ko booleeg jëkkëram. Waxuma ay cag-cag yooyu toppee, waaye man waxuma loolu. Ndaw si laa la wax li mu def. Ñaareel bii li mu def dafa ñaawaay. Nee na wujj wi di aawa bee ko jaxaseeg jëkkër ji ba ne xuloo ko coowoo karang-karang. Ah, mbir ma nee na muñ na ko muñ, mënatu ko muñ. Mu ni nag ay damay fayu, daal di jël la nga xamante ni moom moo di ah waay waay, lii métti na, métti na, métti na, métti na. Ndox mu tàng jër bay bax, mu ne ko suy ni ko fuuf. Ah waay, Tafa Faal nag kaay wax ci lii waay nag. Bàjjan xuja nag, yéen it nag, Abdou Salam Sarr, yéen bu leen seetaan lii nag waay. Ah ah, ndox mu tàng bay jëfa fuuf, mu ne ko vif nii nii, mu daal di lakk. Doom ja lakk ba ne ci état bu doy waar. Moo taxit jàpp nanu ko. Ma ne ko jàppes nanu ko, jàpp bañ a mooy nanu ko. Moo sekk yow laa fecc ci kaw. Ah, Déthié Lo sama xarit nee na excellent revue de presse. Ah, Papa Diop maa ngi koy nuyu, Fatoumata Binta Diallo maa ngi koy nuyu, di nuyu sama xarit bii. Waaw, nee na ma meilleure revue de presse actuellement au Sénégal, c'est toi. Ah, bu dee danga may naxit de neex la, boo ma naxut it neex na. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Déthié Lo, merci beaucoup. Déthié Lo daal di ñëw dëggal ni ko c'est certain. Waaw, sikkiwul lu mën a ne lu am la. Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggee, di biggee Momar Thioune sama xarit la, Ousmane Kañoom, Assane Mbaye, ñoom ñëpp samay xarit la ñu, Demba Ndiaye samay nit la ñu. Maa ngi nuyu waa BGR pirum nëri. Ndeysaan Pape Thion dina ma wax dara ngeen tiim li mujj ma caa teew. Démb dama doon ñaanal sama papa. Gaa ñi képp ku ci nekk ci yéen rek lu ci waaye man ci ay lixlaas ngeen yéene ko ko. Modou Fall la tudd. Ayca Jibi Ba maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom itam di ko kontaane, di ko jox wàcc waayam. Keba Dia maa ngi koy nuyu, da am kunda itam maa ngi koy nuyu. Pulo sama xarit la, maa ngi koy biggee, moom sama nit la, sama nitu bopp la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Saliou Sylla moom it saawaaya maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Cheikh Wade sama nit la moom it, kenn du moom ci réew mi. Ah, Serge John, Serge John moom it ku baax la. Ah, Idi Ndiaye, Idi Ndiaye moom it gan la waaye sama waay la. Ah, nee na ma noonu gatsa gatsa rek la nag mbir mi mi ngi wooku laa Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax. Ousmane Dramé sama xarit maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Ah, mu ne ma maa ngi lay déglu di la simb di simbaleexu kese user. Moom nag bu ma sañoon di xam aw turam, ndax wax dëgg yàlla soppe la, soppe la bu baax, macha allah. Simbaleexu rek, gis nga fii moom nanu simbaleexu rek. Café gaa ngi nii. Waaw, gaa ñi la ma defaroon jeex na, ku bëggaat café dina am tey. Gaaw leen gaaw ngeen def seen ay demande. 78 la 453 48 86 ngeen naanati yéen it ba simbaleexu. Waa Gosaas ngay simbaleexu, waa Kawlax ngay simbaleexu, Njaareem, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor ña ngay simbaleexu. Gaa ñi simbaleexu leen bay kexe xexi. Kon nag mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu def noonu. Ah, ba suba ak jàmm du moo gën.
Cheikh Bamba ñu ngi ma nga nee na ma simbaleexu naa waa pirum ndëri ba ci sama baay Damel Fall daa simbaleexu ci café gi. Ah waaye jaaw simbaleexu rek, café gaa ngi nii neex na, boo ko tijjee rek xet gi dal, xet gi lay dal moo lay won ne café original la. Mu sama waajee ma ko wax, Baay Fallu soxla say bata bi te xaliw seen sama waaji moom ko wax. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bigee, di bigee ay mbokkam, xarit yi, dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn. Boole na maa ñaari nit ñu baax, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay. Ah, café gaa ngi lii ka ana nga ana malaada ko ne. Ah, bigee naa sama yaay Lalla, waay sama yaay Astu Darame, Asooda Mbooj, Absa naan na ci café gi, ñëpp ci naan, ma ne ñëpp ci, ma ne ñëpp mën nañ cee naan ba simbaleexu. Kon gaa ñu jox leen dig daje xanaa waaw ba suba ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla def ci réew kon sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Damel, jërë ngeen jëf.